Maa ngi leen di yëgal màggaluk sëñ Daaru Assane Ndiaye. Lii nag daggal ma ko.
Le 20, waaw.
Le 20 janvier.
Le 20 Waaw, le 20 janvier ñu baral ko à part.
Waaw, daggal leen ma ko, daggal ma ko. Waaw, daggal ma lii. Nga dugalal ma ko.
Waaw.
Maa ngi woo Sénégal gépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen.
Le 20 janvier.
Ci Le 20 janvier, màggaluk Sëriñ Daaru Assane Ndiaye. Sëriñ Daaru Assane Ndiaye, cheikh la boo xam ne da doon ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Macha Allah.
Li leen boole ak mbokkoo la. Waaye li leen boole mooy booy juru Sëriñ Touba, ñu koy wax Sëriñ Mor Anta Sali. Moo am lum jàngal sëñ Daaru ci xam-xam. Du ma wax moo ko jàngal, ndax mu fay ñëw mag la, jàngoon na ba noppi, waaye am na lu mu ko jàngal ba noppi, mu ko daan jàngaleel ci daara ji. Sëñ Touba itam nekkoon ca daara ja, ñi daan bokk benn lal. Booba sëñ Touba wooteegut yoonu murit. Ñu dem ba Sëriñ Touba woote yoonu murit, mu dindi moroomante ga ak xamante ga ak lépp, def ab taalibe bi ànd ak Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba defal ko ngërëm.
Macha Allah.
Mu doon li mu doon. Yàlla dafa dogal la 20 janvier la génnoon àdduna. Ca 1924 moo njëkk a génn àdduna sëñ Touba. 1924 nag ba 2024 ci lay am 100 at ci biir suuf.
Téeméeri
Ñu di ko dundal foofu ci Touba. Yàlla dogal nag muy sama maam. Yàlla dogalit ma bokk ca ña koy organiser. Di ko woote ci turu sunu wayjur Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, di xalifa Sëriñ Daru Asan.
Ci turu Yàlla na fi yàgg te wér.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te yàgg ko woote. Ñu ngi woote mbooloo mépp ci aw turam lañ koy woote.
Le 20 janvier.
Di wax ñëpp nañ ñëw wuy si, wuy suñu, waaye wuy suñu ñu tamit sunu wayjur woowu nga xam ne moo nekk xalifa Seex Daaru Asan Njaay ci kaw suuf tey.
Macha Allah.
Ñu ngi koy woo nag maanaam ëttu politique kat yi.
Ëttu politique kat yi.
Tàmbalee naa ko ci ki njëkk a dem sama xel rek, Bougane.
Bougane.
Ak Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré.
Ak Mimi Touré.
Ak Pape Djibril Fall ak Anta Babacar Ngom. Ak nu mu tuddati, tuddoon naa ko léegi, Idrissa Seck. Nangam li Akile.
Ok, Modou Lamine Diallo wala.
Mamadou Lamine Diallo Tekki, Karim Wade, Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna nag moom danaa ko invité, mooy nekk sama invité D'honneur ak Khoureychi Thiam.
d'honneur.
Capitaine Touré. Ñoom Boubacar Camara. Pape Djibril Fall wax naa ko, Maïmouna Bousso.
Kooku patriote la, daa mel day sonn bu baax.
Ak El Hadj Malick Ndiaye, Amadou Ba, kulluhum. Waaw. Birame Souleye Diop.
Birame Souleye Diop.
Maa ngi woo mboolem ñi politique ci Sénégal.
Ci Sénégal.
Bu ma sañoon ñëw.
Ayib Daffé tamit bu ko fàtte.
Ayib Daffé, ñëpp. Maa ngi leen di woo. Maître Moussa Sarr.
Moussa Sarr.
Maître Bamba Cissé. Maître Ciré Clédor. Maître Etienne. Maître Babacar Ndiaye. Maître Khoureychi Ba. Ñëpp.
Ñëpp.
Ñu des ci avocat yi tama fàtte dem.
Avocat
Maa ngi koy yëgal ba yëgal ko Juan Branco sax.
Juan Branco.
Waaw.
Wax ko ci français mu dégg.
Je appelle Juan Branco dans mon grand magal de Sëñ Darou Assane Ndiaye. Ici Touba, Darou Khoudoss. Je grande grande jour pour moi. Je appelle le monsieur grand avocat, le grand patriote, monsieur Juan Branco.
Monsieur Juan Branco.
Oui. Il faut venir Sénégal pour célébrer le grand magal. Waaw.
Wax ko waa États-Unis, ñoom Tunkara ak Cheikh, wax ko ci anglais.
Quand il n'a pas venu, appelle-moi après ki renvoyé leen nag.
Ndax Cheikh Bara Ndiaye mu dàq ci
Wala du noonu. Noonu la de. Li ma wax, bu ko déggee dina ko xam de.
Léegi wax ko ci anglais, ñoom Ousmane
Non, loolu garaaw, loolu moom yow xamoo, déggoo anglais.
Anglais, dégg na anglais.
Non, garaaw, Ousmane Tounkara.
Ousmane Tounkara, waaw.
Ak Mollah Morgun.
Mollah Morgun, Cheikh Anne.
Cheikh Anne.
Ak Mafal xaw ma lan. Patriote Mafal.
Waaw, ma patriote yi nekk foofu, mais su ma waxee Mollah Morgun, wax Ousmane Tounkara.
ak Tunkara.
Wax
Ak Ousmane Diagne.
Cheikh Anne.
Cheikh Anne.
Rek wax naa ñëpp. Waaw, ñoom Traoré bi nekk Suisse.
Bi nekk Suisse, Traoré.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di yëgal màggalu Cheikh Darou Assane Ndiaye. Ñëpp rek.
Waaw, Moom Diarra Boussa Seck.
Loolu nag lii moom nag ma ko daggal à part.
À part.
Nga tegal ma ko, Sénégal yëpp jot ci.
Sénégal
yëpp ma sañoon tamit ñëpp jot ci.
Ku fa teew rek.
Mun na ba ci Juan Branco, Sayid, ba ci Sayid Larifu sax, ah. Sayid Larifu li ma ko wax ci tubaab, Juan Branco rek. Waaw, c'était appel le grand magal de Sëñ Darou Assane Ndiaye quoi. Waaw.
Woo nga
C'est célébré de centenaire de mon Mon marabout et mon grand-père, Cheikh Darou Assane. Je serai là-bas à Touba le jour de le 20 janvier. Je convoquais tous les avocats de Ousmane Sonko et tous les militants de Ousmane Sonko et tous les patriotes. Il faut venir Touba pour m'accompagner le jour-là.
Le jour là.
Oui.
Bravo.
Ah, Cheikh, maa la gën a dégg de.
Barke Rasulullah, no guerrier nga bokkoo ci. No gars yi nangu na man anglais bi laa bëgg ah. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ah kooku moom dafay taw.
Moustapha Diouf Lambaye.
Waaw, Moustapha Diouf Moustapha Diouf Lambaye, sëñ Assane Mbacké.
Non, tout le monde, tout le monde.
Ay Lamiñu Daaru Ndiaye Touba.
Ñooñu moom ñoo moom màggal gi.
Ñoo màggal kii bi Lamiñu Daaru kon.